Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci réew mi fi nga xam ne fi la toll, te ñuy séentu boroom xel yu rafet yi seeni kàddu, di séentu yi tamit ñi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ yoo xamante ni suñu séenee luy bëgg a ñëw war nañ caa wax. Ñi nga xam ne ñoo am basiratul xal bi, ñi nga xam ne tamit islaaxu saatil bayni mooy seen liggéey, ñooñu tamit ñu ngi leen di xaar te di leen déglu fii réew mi toll. Bu fekkee ne responsable yépp ñu ngi génn di wax ak ñu dul responsable, te ñuy wax wax mi njaxas bari ci lool, war nanoo jël tame bu set bu mën a segg segg la nga xam ne ay wax la joo xamante ni bari lu njariñ Sénégal, rawatina fii nu toll ci weeru koor, muy weer woo xamante ni Yàlla moo ko fàggul jullit yi wala ñu dul jullit sax, ndax weeru koor moom suñ borom farataaloon na ko lu jiitu woon ñuy ñëw. Kon dañu ko farataalaat rek ñam ko farataaloon bu njëkk ba di ci aw yu am ci nag. Loolu nag waruñu ko fooye, loo xamante ni benn occasion lay am ci at mi. Bu amee danoo war a bàyyi itte yépp, desal ginnaaw itte yépp, jiital itte ji nga xam ne mooy ittey jublu sunu borom, waaye mooy ittey jaamu Yàlla ci sunu moroomi jaam yi. Ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa nawle, waaye waroo yoroo yéene nekk ci lëgg-lëgg àjjana, yow nga yéene nit mu nekk ca lëgg-lëgg sawara, loolu du xel. Ñu xool ne démb ay kilifa génn na, procureur bi nga xam ne moo di Baaxum génn na wax situation réew mi fi mu toll, te ñu ngi ko ci doon xaar. Xañ na ñi mu waxee ñu bari am na ñu ànd ak moom, am ñu àndut ak moom ci gisinu waxinam. Ku ci mel ne Ousmane Sonko génn na, dafa mel ni moom sax moo tax bi Baaxum génnee moo ko obligé pour mu génn démentir, ndax waxi tamit bu fekkee ne wax ji dafa am loola ca concerné te nga mën koo tontu ci jamono bi nga xamee ne ci leen génn waxe nga tontoo ca la wax ji di ëpp niveau, ca la ëpp kii. Wax na ci nag lu triste, lu daw yaram, ne Baaxum mi xam naa ko, ànd na ñaani jabar, ànd na naan ataaya. Bi waajuram wu jigéen feebare fii ci Ndakaaru ñu indi ko fi muy sunu waajur, sama soxna laa daan wax muy togg di ko fa yóbbu ba sunu waajur woowu mujj génn àdduna. Loolu nag ab relation la, bokkut ak loi, waaye nag relation mooy jur loi, mooy jur loi. Su ma waxee ne mooy jur loi, mooy nit ki da nga fekk nga xam lu jiitu avant muy nekk ci politique, nga xam jikkoom, ba boo déggee ci moom dara wala ñu wax ci moom dara da nga ko mën a seere, da nga ko mën a seere boole koog li nga xamaat tey ne bi ma ko xamee ba léegi. Te Ousmane ku ko xam ci ak rafetal nga ko xamoon bu yàgg yàgg, bu yàgg yàgg. Ndax boo xoolee tey réew mi ku ko bëgg la, impôt domaine gi la nekk, mënoon na faa nekk di liggéey, di xëy di wàcc, di am lu mu jox njabootam. Bu ko Yàlla nattoo mu ak jubadi alalam, loxoom mën naa fees dell ak alal, ndax foofu alal dafay jaar. Waaye Yàlla boole ko ci ñi nga xam ne ay woy jublan, ñu jubal ko ba lam fa doon am ñu mujj dagg soldam, dàq ko fa mu doon nekk. Fan yi sax maa ngi dégg Moustapha Diakhaté di waxati naa maître yi ak professeurs yi nga xam ne dañuy politique te nekk te ñu jàppoon leen te nu bokk ci parti, dañ leen a war a dàq complètement, dañ leen a war a dàq état bi. Ma ne ko te ngaa bàyyi loolu, yow yaa dàqal woon Ousmane Sonko, far Yàlla def ko nii, mbaa doo dàqaluwaat ñeneen nit ñu kii. Yéene moom bu rafetul ñaare mën na laa lor de, ndax fi ñu toll Ousmane Sonko waxuma ne lor na ñi mu ko dàqaloo woon, waaye moom sax loraat na ko, ndax fi ñu toll moom amatul benn programme lu dul wax ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi ñu ko dàqee mu nekk fi député, Yàlla defal na député am ñaari xaaj la ko def, ñetti xaaj.
Benn bi mu jël ko, benn bi mu jox ko ay jigéen ñu nekk Casamance, benn bi mu jox ko ay nit ñoo xamante ni enfin ñu nekk Kaolack, ñoo xamante ni ay jirim lañ yaakaar naa, mu jox leen ko di ko fa fayeeku. Beneen bi ci desaat, bi ñu ko Yàlla dogalee ñu fal ko maire, maire ba dafa wax ne soldam du ko laal, joxe bàyyiwaat na ko ca maire ba pour développement ba. Kooku nag bu fekkee dafa nekk cim réew te Yàlla dogal nit ki, Ousmane wax ne bi may wax lii tam waxuma ko, damay wax rek relation bi nu amoon avant lii. Ousmane jàng na te waxe na ca loo xamante ni ku xam nit la, ndax nee na sunu tasawaatoon dama koy wax naa booy gis nga rek ni mu demee affaire yooyu rek, yow xaw yow comprendre nga. Xam nga loolu day wane ak xamee, moom itamit war naa xam ci Ousmane. Dëgg la nag, da ngay dégg yëg tiitaange lool ci réew mi bu fekkee ku génn da nga mën a wax ci ay responsable yu war a dalal nit ñi, féexal seeni xol, waaye suñ génnee li ñuy wax da nga ca dégg ñu ne am na ñu naroon a def ay ñaawteef yoo xamante ni naroon koo def jëmale ko ci réew mi, dàq jàpp nañ leen. Toujours ñu déclaré nu ci bo yu mel noonu. Loolu nag day ñaawal, day tiital réew mi, day gàkkal réew mi tamit. Ndax ku mel ne Assane Diouf bi ñu ko jëlee Amérique, lu ñu waxoon ne moom la terroriste. Imam Ndaw lu ñu ko waxaloon ak ñeneen ak ñeneen. Bi fi 2021 bi fi loolu xewee tamit, ministre intérieur bi génn na wax yooyu. Yu mel ni nag day tiital am réew, bis bu nekk nga gis tamit ñu rey nit. Réew nag bu fekkee ne yii yaa ngi ko fay dégg lu bare bari, bul jomblu li ñuy wax, bul ne mënta am, bul ne amul. Am réew moo xam bis bu nekk ñu ne la état bi ne la jàpp na nangam ci cocaïne, jàpp na nangam ci dorog, jàpp na nangam ci ay faux billets, jàpp na nangam ci ñu yor ay yu mel nii nag, buñ la waxee ne la am na fa, ndax yooyu bu amee ci réew rek mooy indi mbon gi, mooy mujj nit ki dem ba ne nag dafa war a am alal. Am alal fan la koy def? Mooy day rey nit, mooy day def aw ñaawteef, mooy day def nangam. Yooyu nag gis nañ ko mu bari ci réew mi. Ñoom ñi yor responsabilité tam, man jàpp naa ne nag di ko génne, di gën nit ñi di gën a tiit nag, jàpp naa ne yooyu yëpp ay mbiri secret la. Comme ni Ousmane Sonko wax ne man sama feebar, sama bulletin ak yooyu, loolu sama secret bopp la. Te loolu ñëpp ko dàkk, ku ci nekk feebar dañ ko yor di ko sooxaale, yor ko boo xamante ni daanaka yàgg médecin bee koy xam ba ni nga fi génne àdduna, ndax danga koy denc mu doon sa secret. Du feebar boo feebar wala loolu dal ñu génne ko teg ko ci. Ousmane Sonko wax ne kii ñu wax ne moom moo ma sotti kii bi, kooku bineegar dama sotti, te kooku lu mu ma joxoon guddi ak heure bu ma ko joxe ma lekk ko, ndax ci sama ñooñ la bokk. Te loolu jàpp naa ne xel dina ko nangu, ndax nit ki donte yu mel noonu foofu ma leneen mën na faa jóge lu bo, waaye nag moom am na ci confiance ba teg ko ci wetam, kon lu ko ca mën a kii moom engagement boppam la, du engagement keneen. Beneen bi ci desaat, ñu wax ci Mimi Touré. Mimi Touré waxoon naa leen nan ko indi Pastef, nan ko indi mu ñëw rek ci Yewwi Askan. Waaye jàpp naa ne mi ngi suy rôle bu am solo, ndax génn na barki dem New York, France 24 jël na ko interview, waaye li mu wax moom ak li mu mas di wax mooy troisième mandat d'accorduma ci. Te it maa ngi dégg ku mel ni Sa Ndiogou di wax ne man position bi mu ne woon, mais position boobu war na fay jóge, ndax Ousmane Sonko mu toog di défendre troisième mandat, loolu ñëpp mën na noo xam ne Ousmane Sonko mën naa jël nguur gi. Waaye Mimi mu toog di défendre troisième mandat di ko bañ, kooku ay loi ak ay règlement lay défendre, ndax moom ku nekk xam na ne Mimi moom mënu nekk président moom 2024 bii moom mënu koo nekk, mënu koo nekk. Kon suy défendre principe yooyu ba ñàkk ci ay poste, ba ñàkk ci ay poste, wax dëgg Yàlla day wane ne lii lu dëgg la ci moom. Dëgg la nag, nit ku nekk am nga soppeeku. Tey jii Sa Ndiogou moomu dëgg la, bari na ñu jóge Walfadjri ñoo xamante ba ñuy nekk Walfadjri dañ daan xeex beneen télé, am ñoo xam dañ doon xeex beneen. Kon loolu affaire kii la rek, affaire la boo xamante ni nit ñëpp mën nañ koo toléré. Nit ki fi nga nekk nag faaw rek nga wogg di ko wodd di ko sang. Boo fa jógee nag dëgg-dëgg bu la fa ay principe jógee nag war nañ laa nangul li tax nga kii, ndax koo xam ne kenn dangaa jikki-jikki, yow yaa jikki-jikki bàyyil sa bopp, kenn dàqu la, kenn néew la nangam. Bu fekkoon intérêt rek lay carte, mënoon naa am intérêt, te it intérêt bu mën a am bu kii, ndax mii koo xamante ni def nañ ko ministre si yaakaar naa def ko premier ministre, joxaat ko yeneen, mënta am ndaw yu ndomba yu gën a kawe yooyu, beneen ndomba bu mu fa am rek ci ndombaam yi lay topp. Kon ay intérêt lay kii. Beneen bi ci desaat, kon loolu jàpp naa ne war nañ ko woon nangul. Mimi am na solo, te Mimi ko xam ay droit la, ko xam ñii ñu jàkkaar lool di xeex ak ñoom, ko xam ñooñu la. Beneen bi ci desaat, Mimi Touré Ousmane Sonko wax na lu am solo, nee na xale yi nañ jëli seeni carte ñu bind ji, te loolu mooy xeex bi dëgg dëgg dëgg. Le 24, le 25 2024, élection yi la mën a gañeel Ousmane Sonko wala la mën a indil ko résultat mooy jëli seeni carte. Sëy naa dégg ngeen ko yu mel noonu, jëli seeni carte, yore ko, porté ko, waaw, porté ko ba ëllëg lu ngeen bëgg a soppi ci seen réew soppi ko. Dooleel Ousmane Sonko nag mooy dooleel sa bopp. Koo xamante ni bu amee doole nga amaale ci doole, kooku jàpp naa ne dooleel ko wax ñëwul dara. Koo xam bu ñàkkee doole nga ñàkkaale ci doole. Loolu boo gisee yonant bi sallallahu alayhi wasallam ni ko saxaaba yi doon défendre ak di ko protéger, danoo xam ne moom mission bi moom bu rëccee, bu ci yonant bi échecgee, ñoom ñëppay échec, l'islam du taxaw. Kon kan mooy taxaw di julli, kan mooy taxaw di woor, kan mooy taxaw bu yonante bi échegoon, kan mooy woor, kan mooy julli, kan mooy kii? Moo tax ñoom ñu jaraloon leen seen bakkan ñu joxoon ko. Boo déggee sëriñ bi wax ne tànn soxul mawta maahul kulma, saxaaba yi dañoo demoon. Seydina Abubakar bi mu àndeek moom di dem ci di gàddaay, day dox ba ci yàgg mu féete ko penku, yenn saa yi mu féete ko sow, yenn saa yi mu féete ko ndijoor, yenn saa yi mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa bëgg luy njëkk a ñëw ci yow mu lor ma sogoy agsi ci yow. Ba gis ngeen ne ci biir xunt mi am jaan ji doon génn dafa ko fatt ak tànkam ba tànk ba màtt ko, ba yonante bi yëg ne Seydina Abubakar am na ñaq wuy sotti ko ci moom, mu ne ko ndeke dafa am lu ko laal, te loolu da doon bañ mu laal yonante. Xare Badar gis ngeen ko, Seydina Aliou nee na 2 minutes yu jot dana dikk fi yonante bi nekkoon ci xaymaam di ko wër ba xam yéefar yi potoxlu wunu pour jéem koo lor wala pour dara. Yooyu yëpp ñoom seen bi ba gis nga xare yi nga xam ne danoo déclaré sax ne yonante bi kii na, saaba yi danoo tàmbali di jaaxle jaaxle, ndax xam nañ ne yonante bi bu fekkee ne kii mission, mais am na nit koo xam buy xeexal réewam bu essayé yow da ngay yëg ne yow essayé nga ci. Moo tax kon xeex bi nag doonu dara, du xuloo, du jël ay wax di wax, du jël ay kii wala di génn manifester, dem jëli sa carte, mobiliser nit ñi, bu heure ba jotee ngeen woote, ku ngeen fi bëgg a sa ngeen teg ko fi. Loolu mooy mbir mi, loolu mooy force bi, loolu mooy xeex bi. Ndax nit ñi moom fi ñu toll yomb na noo jàllale message. Ñàkk dund gi ni ñàkk dund bi seer, gis ngeen suukar fi mu toll, gis ngeen ay ceeb, gis ngeen dund bi ni mu seere, gis ngeen ndox, da ngay xëy ba suba jot doo am ndox moo sangoo, doo am naan, courant, ndox yi nu mu tuddati, yoon yi, yooyu yëpp ay problème la. Ndawi xëy yi barki dem gis ngeen première dame toog, nit ñi naa ko amuñu liggéey, amuñu liggéey. Loolu lépp ñu xam ko, gis ko fi. Yooyu message yi yomb naa jàll, dem leen ngeen jàllale message yi. Nit nag fu mu kilifaam nekkul da ko fay représenté, mat ko fa sëkk. Kon Ousmane Sonko ne jëli leen carte yi, dem leen ngeen jëli carte. Mbokk yi, li ma doonoon taxaw seetlu bi, ñu ngi ñaan Yàlla may nu wéru yaram ak wéru diire te booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.